Ci jëmmi jamono amoon na genn góor gu doon dund ci benn dëkk ñu koy woowee Góor gi Mbay. Moom Góor gi Mbay nag nekk benn xarkatu matt boo xam ni dafa yàgg lool sa village boobee, waaye nekkewu fa lu dul di xar matt yi. Maanaam bu xëyee dem xari ji li nga xam ni moom mooy ci garab yi, daal dem dagg garab yi di leen daaneel benn par benn. Bu dikkee dagg garab yi, bu daggee garab yi day daal di dem jël ko ngir dem jaayi ko matt. Su demee daa koy yóbbu ca marché ba, bu jaayee dem indil ki nga xamante ni moom mooy soxnaam ay ndugg ak yeneen ak yeneen. Loolu nag mu metti waa dëkk ba lool ba benn jour.
Waa ndijaay, fan nga jëm ak sa sayu matt wii? Billaahi, yee baax na, yaa ngi jàpp àll bi di dagg rek, di dagg rek, di teg. Waaye nag waa dëkk bi léegi lañ fi jóge, paay dëkk bi yépp léegi lañ fi jóge. Chef de village bi nee na boo ñëwee nga wuy si ko ci ni mu gën a gaawee.
Daba, gis nga paayi dëkk bi dinañ ma may sama jàmm. Sama taxan mi si laa la yor fi ñi nekk ci kër gi. Nañ ma may sama jàmm nag, damay taxan ba nu ma neexe. Waaw, kenn mënalu ma dara.
Ndijaay daal yow baax na, bu dee nekk kenn mënul la dara, taxan mi nga yaakaar ni ci ngay tekki, doxal dem.
Góor gi Mbay, na nga def? Man de maa la woolu woon.
Man de damaa ñëw, soxna si ma ni ma doon nga ma fa seet, mbaa jàmm rek la?
Ah, góor gi Mbay, man de li ma lay woowee jàmm la te du jàmm, ndax garab yi ci tund wi de yépp wax nañ ma ne dagg nga ko, te su ma sañoon nga bàyyi garab yi ci tund wi ngay yàq. Ñaaw na torop nag ni nga def garab yi. Bàyyil garab yi nga xam ni moom ngay yàq.
Baay Jóob, Baay Jóob, bul yeggale. Baay Jóob, man mënuma bàyyi garab yi, ndax garab yi ci laay suturloo, ci laa yor sama kër te ci laa yor sama lépp. Mënuma bàyyi garab yi te kenn mënuma koo bàyyiloo.
Góor gi Mbay, loolu nga may tontu, li nga ma tontu nii di du ay wax. Li nga ma tontu nii du ay wax. Li ma bëggoon nag nga bàyyi li nga xamante ni moom mooy garab yi. Baax na, nee nga nag doo ko bàyyi. Aca demal, àdduna ci suñ kanam.
Moom Góor gi Mbay nag àll bi yépp la yàq, àll bi yépp, maanaam garab gu fi musoon a taxaw rek, maanaam dem na koo dagg ngir daal di yàq àll bi yépp. Jamono jooju mu metti waa dëkk bi lool. Dajaloo nañ woo ko, wax ko ko ni ko ñun de suñu sañoon garab yi ngay yàq nga bàyyi ko teg ko ci suuf. Waaye moom saa yu xëyee day mel ni ku ñu xabtal ci kaw garab yi, day dagg rek di teg, di dagg garab yi benn benn. Saa yu xëyee bu daggee dem jaayi ji, su jaayi jee dikk jël daat ci faje soxlaam. Kii nga xam ne nag mooy soxnaam si, moom lii sax neexu ko, ndax woo na ko sax ci béréb ngir daal koy jéem a wax, xamal ni ko yow de garab yi nga xam te si yaa ngi koy dagg neexuñ dara dara dara, te man mii di sa soxna si su ma sañoon nga teg ko ci suuf. Waaye moom déggul loolu. Moom daal xaalis bi mu ciy am jaral na ko fépp fu mu gis garab da koy dagg mu daal di daanu. Ba benn jour.
Ay sëñ bi, xam naa ne dagg ma nga nar te nga ma bañ a dagg. Gis nga rab yi ci àll bi yépp ci man mii la ñuy lekke, fi la ñuy dundee. Boo ma daggee rek di nga def lu ëpp. Bul ma mus a dagg di def musiba. Bul ma dagg.
Yow de su ma doon dem ca Yàllaa ka ñëw sax, wala yow ngay dem sa Yàllaa ka ñëw sax, dinaa la dagg, ndax man ci yéen laay suturloo. Man mii ci yéen laay suturloo. Waaw, dama lay dagg def la matt dem jaayi ji la. Kenn mënu si dara si loolu.
Sëñ bi, teg maa dimbali, bul def loolu nga wax. Soo ko defee rek di nga def musiba. Bul def loolu yow itam. Ay waay, bul ma dagg. Ay waay, dimbali ma rek.
Moom Góor gi Mbay nag, ginnaaw bi nga xam ni wax naa garab gi, ah, garab gi nanguwul. Moom itam mu daal ni ah, naa jëfe daal li sama xel wax. Ci la daal di daggee garab gi. Bi mu commencé nag di dagg garab gi, garab gi di jooy jooy métti, waaye taxul moom mu daal di teggi sémmiñam benn yoon, continuer di dóor garab gi. Ca la daal di daggee garab gi ba garab gi daal di daanu. Bi garab gi daanoo nag léegi mu daal koy jël, daal koy jéem a kil. Si la ko daal di kilee, daal koy def ay saamam. Bi mu ko defee saamam nag, mu daal di xalaat ni daal man naa jël mango ji dem jaayi ji ko, jenn ji sax ma daal koy ji. Li nga xamante ni si nag moom mooy maanaam saami matt yi, ma jéem koo jaay. Mu ko jaayee, jël xaalis bi dem jox ko sama soxna. Moom itam mu daal di def loolu, ndax bëri na waa lu góor di dugg rek, lu ci bëri jigéen a ko cay dugal, ndax moom mu ngi xar matt yi, xaalis bi di bëri, moom itam mu kontaan lool, continuer di ko def.
Yow dégg nga kii de li mu wax? Kii de dagg na garab gii, te leer na ma ni bu subaa si ñun ñii la jëm si jéem ñoo dagg. Man nag tiit naa lool. Léegi nag nañ lañuy def ba génn ci lii nii? Ndax leer na ma ni moom bu ñëwaatee dinañu dagg. Nañ wut pexe. Waaw, wut pexe kay jot na, ndax kii ma gis de parewul benn yoon pour bàyyiwul, noppiwul tamitam pour bàyyiw ci àll bi nii, ndax gis nga ko saa yu dikkee day yàq àll bi ci nu mu fa gën a méttee. Alam bi yépp yàq na ko. Nañu jéem a xool ni ñu dem def ba jéem koo sàkkal pexe, ndax kii ma gis de buy jógee si ñun garab dootul taxawit ci àll bi. Lii métti na lool lool lool. Nañu wut pexe.
Jamono jooja garab yi tamitam daal di waxtaan ci seen biir. Gis ni kat kii nga xam ne mooy góor gi Mbay, bu dëkkul mukk ci li muy def di ko wéy di ñu dagg, ñun kat lee ñu jeex. Ñoom itam ñu daal di waxtaan ni ñoom dañoo war a xool man pexe la ñuy lal ba mucc ci kii nga xam ni moom moo di góor gi Mbay. Góor gi Mbay tamitam continuer tamitam di dagg garab yi ci nu mu ko neexee. Waaw, ñoom itam ñu daal di dem daal di waxtaan ci seen biir. Ca jamono jooju ca la yamb yi daal di déggee waxtaanu ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari garab yooyee. Ñoom itam ñu daal di naaw, daal di dikk, daal di wax ak ñoom. Bi de yéen dégg nañ seen waxtaan de, waaye de dafa mel ni kii di dagg garab yi tamit ñun ñii tamit noonu la ñu méttee. Wax dëgg Yàlla de, suñu sañoon ñun itam ñu daal di àndandoo rek jéem a wut pexe, ndax lii de nekk na lu métti lool. Ndax de man itam de maa ngi gis niñ leen di daggee. Ginnaaw nag ñun benn lan te mënuñoo, kenn mënu cee bàyyi moroom ji. Ñun ñoo leen di may ngeen di lekk lem, yéen tamitam yeneen ñuy may ñuy dëkk ci seen kaw. Nañu wut pexe. Waaw, dañuy wut pexe, ndax pexe moomu sax moom moo fi sës.
Kon saa waa ji, pexe kay am na. Waaw, ndax gis nga de ñii de li ñu wax moom xel mën na koo nangu. Kon nañu jéem a leen a wax ñoom tam ñu dëkk suñ kaw. Waaw, nañ fi dëkk. Ginnaaw waa ji moom gent bu mu tàmbali fii ak gent boobu yeggul du bàyyi. Nañ dëkk ci suñ kaw. Yéen itam bu ko defee bu leen wax dara, su dikkee rek ñu jéem a wut pexe. Waaw.
Kon kay li ngeen bëgg kon sotti na ba noppi, ndax ñaar ñu bëgg a fanaan si néeg moom ubal bunt bi moom du leen boole. Kon nañu def noonu, ndax kii kat moom góor gi Mbay dañoo bëgg a jeexal te duñu ko nangu.
Ca noona nag ñoom itam yamb yi daal di dëkk comme niñ ko waxee woon ak garab yi. Ñoom itam ñu daal di dikk, daal di dëkk foofu noonu. Garab yi tamit xajal leen torop. Ñu daal di dem ba mu yàgg, ki nga xamante ni si moom mooy góor googee daal di tourné waat ngir daal di ñëwaat ci garab yi ngir ñëw daal di leen di dagg si. Du ngeen bëggee xam li nga xam ni moom mooy suite bi, continuer leen ngeen abonné, ñu indil leen li nga xam ni moom mooy suite vidéo bile. Di leen wax ni ngeen continuer di ànd ak ñun ci Dakar Pro TV.